Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Yàlla nañu Yàlla boole ci ñami yóbbu bu beneenee te nangul ñi jot a dem ñëpp seeni taxawaay ak seenu aj. Ñun ñu demut it, am na lu ñu tabaraka wa taala gàll jaarale ko ci jëf ju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf, muy tabaski. Bu ñu demee ci waxi yonent bi, danañ ca fekk sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci di leeral tabaski ak korite mooy lan. Am na fu muy waxe ne: alfitru yawma yafturu nnaas wal adxa yawma yudaxi nnaas. Ñun ñi nga xam ne nag aji wuñ, la ñuy lewetal ca bis ba tabaski la tudd. Waaye ñay xaj nag, ñoom ña ca def aj goo xam ne dañoo war a lewetal, moo tudd hadiyu. Kon ña dem am nañ seenub liggéey, waaye ñi toogit bu ñu wax ne Yàlla woowu leen fa, comme ni ko ñu bari di waxe naan ku fa dem Yàlla moo ko woo, moo ne fu dul foofa it fu fa dem Yàlla ko tudd. Xam naa lañ bëgg a wax. Ñun ñu demut it, kon am tabaski moo ñuy war ci bu charte ya dajee. Bis boobu nag tabaski di amee, suñu boroom bis bu mu bàyyi xel la. Bu ñu demee ci alxuraan, mën nañ caa bañ a gis yaxub bisub tabaski, waaye bañ cay gis mooy bis bu mu tudde bisub aj bu mag ba, yawmul xajjil akbar, mi ngi ci suratu Tawba. Bis boobu nag, li tax mu doon bis bi gën a bi nit di gën a ñàkk jot, yu bari daf caa daje, ndax jamra bi nit di jëkk a sànni ci aj gi, ci bis boobu la koy sànni bu xëyee Musdalifa, daal di jàll diggante fam sànnee jamra booba ak fa muy defe ji tawaaf, laggum góor xaj na fa, xëcc na tuuti. Ku bëgg a talal ay tànk, tal tànk yu tàlli, mën na faa tàlli, xaj na fa, yaatu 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 na yaatuwaay bu ko mate. Bu ko defee mu dem defi tawaaf bi nga xam ne mooy tawaafuk farata gi, tawaaful ifaada. Su fa jógee, bu fekkee ku war a doxi Safa ak Marwa la, mu doxi Safa ak Marwa. Yooyu yëpp ci benn bis bi lay daje, watu ca, defar cam hadiyoom, bu dee ku aj aj gu hadiyu ware, door faa jógewaat, door a bëgg a delluwaat Munaa gam jóge woon démb, xëye woon fa dem Arafaat, muy fam sànne jamra ba, bu noppee fa lay delluwaat. Loolu it tàll tàll ay tànk, yaatuwaay bu ko mate ma nga fa. Kon bis bi gën a bi ab ajkat di gën a ñàkk jot mooy bis boobu. Yu ama am solo xew ca yoo xam ne mën naa am bu aj gi gën a jege, ñi demut it danañ mën a xam ne ña dem demuñu noonu rek ngir tukki rek wala ngir siyaara ji, comme ni ko ñenn ñi di waxe, waaye dañ fay liggéey. Ñun ñi nga xam ne nag demuñu it, am lu ñu ca war, muy am tabaski. Tabaski nag sunna yu mag yi ci la bokk, sunna su mag a mag la, ndax am na ñooñ buñ ko waxee dañuy defe ne gàtt bañ cay defar rek moo ca gën a am solo. Gàtt ba am na ca solo ndax tax na koo tudd tabaski, waaye nag gàtt boobu daa am ay sew-sew yoo xam ne tey danañ ci junj tuuti, ndax tabaski ñetti charte rek la am yoo xam ne su ca nit ki jaaree ñu ne tabaski na. Ba ca jiitu mooy mu wut ab gàtt balaa julli ga agsi. Bisu julli ga dañuy julli dem defar ab gàtt. Am na ñoo xam ne nag liñ ci xëntewoo du julli gi, julli ji gi du yi ci aju, te ab jullit war caa jàngat la ko waral, ba ab jullit war caa jàngat ba war a takkaat ak laxasaayam, Waaye la ca gën a ñor mooy gàtt bañ cay defar. Da ngay dégg koo xam ne danaan gàtt bi mu jox diw million la ko jënde. Gàtt bu rëy bi te cher bokkut ak li ci ñor suñu boroom. Su fekkoonte ne li ko ci ñor la, gëléem lay digle, te gëléem moo gën a ñàkk solo ci kuy tabaski. Kon am xar, am kooy wala am xaaf ci ñenn ñi mën naa toll ci jëmm ba ñu jaayee ko million, mu tabaskee ko wala mu yeew ko buntu këram, ku romb gis ko taxaw xoolaat ko, te du ko tax xamatum tabaski. Ndax daa am ay weer yuñ ne faw am xaaf am ko wala am koy soog a mat am tabaski. Kon ci li jamono indi léegi, nga xam ne ganaar ci misaal, buñ jëlee ganaar, la ganaar daan bóof ci coobareem, fekk daa nen ba noppi ci coobareem ak dogal suñu borom bi, toog bóof ko, toj ko, wommat ay cuujam, ñu topp ko. Jamono daa dem ba ne Yàlla foofu dafay xaw a juum, na ma Yàlla baal ci baat bi, ndax ganaar nii muy defe yi daa yeex. Ganaar war naa mën a am nen yu ëpp yi muy am, war naa gën a gaaw ak màgg ci nii muy màgge, war naa gën a mën a bari nii mu baree. Te moo ne su ganaar bari wutoon wala nene wutoon nam war a nene, duñ fi fekk ganaar ba di ci sàkk mel ni pexe. Am na lu ñuy jox ganaar mu di ko lekk di nen, nga xam ne buñ ko ko joxee dañ koy topp ak li ñuy fore nen yi, bu ñu fore nen yi fi ñu koy def. Bu ko góor sax, bu ko ganaar góor lekkee sax nen ni jigéen ji, ndax doom boobu sax ku ko joxoon nit bu ko lekkee nu muy def? Loolu lañ def ci mboolem yi Yàlla bindoon ba def nañ ko ci xar. Da nga ci gis mburtu moo xam ne dañ naan la yaari weer la am, te boo ko songee bëgg koo fab da ngay tegaat ci suuf. Kooku nag jëmmam ja ak i béjjënam taxu ko matum tabaski. Yàlla soxlawul ndawal gi kese kese. Foofu it sew sew la boo xam ne mat naa taxaw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg lu rëy ba leen lu nekk la ca gën a rëy la ñuy soxla, te fekk loola bokkut ak na ko Yàlla digle. Lan yanaala Allahu luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Su fekkoonte ne lu rëy la ci bëgg, gëléem lay digle, ndax gëléem nangami xar yoo boole la, waaye am xaaf la santaane. Ndax li waral am xaaf, Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne yonent bi na nga ko topp ay jéegoom, moom la Yàlla doon nattu ci fan yi nga xam ne mooy fani aj gi, ni ko leeralkat yi leerale ba àgg ci ne ko sa doom ji nga xam ne koo fonk la, mu mel na sax lu dagge ci sab xol di dox, rey ko. Loolu du waxyu, waxyu wu ko ko malaaka ñëwul ne ko Yàlla nee na nga rey ko, waaye da ko gént. Gént la def, dal ne doomam: kaay, Yàlla daf maa am lu ma digal ci yow, nee na naa la rey. Doom ja ne ko ay ca. Foofu li fi daje lu ab jullit mën a jàngat bari na. Mu wax yaayam, yaayam ne ko reyal, yaa moom sa doom, wala sax moom rek la wax nga rey ko. Mu ne moom rek la ma wax de. Yaa bunay inni ara fi lmanami anni adbahuka fandur maada tara. Qaala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama, ñoom ñaar muy baay ak doom ji, wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay ya Ibrahimu qad saddaqta ruya. Ci lay waxe ba ne wa fadaynaahu bi dibhin azim inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon mooy bi mu demee bay bëgg a rey doom ji, ay nettali wax na ne daa yóbbaale ab morso, bëgg a takk bët yi di ko nëbbu paaka bi, mu ne ko jëru ko, ndigalul suñu borom ngay jëfandikoo ci jaamu suñu borom. Jaamu suñu borom bi bëgg a jëfandikoo ndigalul suñu borom la ci ab jaamam. Ba mu demee bay rendi nag la ko suñu borom wuutale am xar, mu rendi rek gis muy am xar ak ñeenti tànkam di cadd cadd. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ajam googu mu ajoon, gannaaw defoon na ci ay hadiyu, mënees naa xam aj gu Gu ñuy reyee addiyu nu mu tudd. Ba mu defee ay hadiyu ba noppi, am na ñu tudd 65 ci ay gëléem. Hadiyu gëléem a ca gën, nag topp ca, xar topp ca, bëy topp ca. Waaye bu dee tabaski nag, xar moo ci gën. Kon reyaay bi amu ci solo. Bëy liñ koy ñàkkal ñàkk solo ci ñenn ñi moo fa gën aw nag. Nag li ko gëléem di ëpp ëpp, nag moo fa gën gëléem su boobaa. Kon rëyaay bi amu ci solo, waaye jaamu Yàlla gi ak njàngat mi ci am moo ci gën a am solo. Ba mu defaree 60 gëléem yu mag ak ñett, daa laaj yaari xaaf yu mag yoo xam ne ñii dañoo wax ne daa am lu weex, la ci weex, la ci ëpp daa weex mu am ay tupp tupp yu ñuul. Ñii ne daa am lu weex, la ci ëpp am ay tupp tupp yu xonq. Mu doon xar mu mat sëkk ci ay weer, mat sëkk ci jëmm. Kon loolu lu ci am solo la. Weer yi xar di am door a mat am tabaski, du jëmmi xar mi rek mooy toll ni muy toll, déedéet, waaye dañ koo natt ni muy toll. Kon rëyaay bi amu ci solo. Am nañu ne xar 8 weer, ñii ne 6 weer, am nañu ko wax. Bu dee bëy at mu mat sëkk ak dara, bu dee nag 2 at, gëléem 4 jëm 5 at. Kon daal rëyaayub li ñuy tabaskee, nit du ca seet nam ko soobe ak nam ko mane ak nam bëgg ñu waxtaane aw turam, waaye na ko Yàlla santaane moo ko ca amal njariñ. Ba ko yonent bi defaree ci loxol boppam nag, réew ab ne ay nett li yu dëgër, nee na dafa wax ne tabaskiwaale naa ci sama xeet ñii ñëw te Yàlla man loowu leen ko. Ku yaatu ab dënn la. Moo tax ñu ne gàtt boobu ñuy defar ci tabaski du gàttub kese kese boo xam ne démb nga ko doon defar, wala da nga nekk ba bis bu dellu si nga di ko defar. Foofu it ci kaw gi fii ñu dëkk, da nga gis ñoo xam ne buñ takkee soxna soo xam ne jëlaguñu ko, dañuy wax ne dañuy dañ cay dem tabaski ji fa. Waaye gàtt ba ñu fa yóbbaale duñ ko rey ci bisu tabaski gi, duñ ko rey buñ ne démb la tabaski, barki démb la woon, barkaati démb la woon, déedéet. Waaye dañuy bàyyi ba gàtt yi ñu defaroon ci kër gi yépp jeex, ñu rey ko ak takkusaan. Loola nag ab gàtt rek la, waaye buñ ko tuumaal tabaski. Moo tax daa am ay at, am waxtu. Bu amee at muy benn bi, ñaareel bi daa am nu gàtt ba di mel. Ñii dem ci ay barab di fa laaj xari tabaski, bari na ci ñoo xam ne dañoo reyub gàtt rek, waaye yorut nattukaayu tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñeent a ngi ne yoo xam ne bu dajee wut ci am xar, am kóoy, bu fekkee mënees na koo am, su dul am kóoy, ñu wut xar mu jigéen wala xar muñ tàpp, doore wuti bëy wu góor wala wu jigéen wala wuñ tàpp, doore dem ci nag. Te ku mën a am, ku munta am xar, munta am bëy, fu muy jële nag war naa jaaxal nit ñi. Waaye jàngale mu dul bàyyi dara. Day mucc ci yii, day mucc ci tey jii bu ñu la ko doon jaay daal, maanaam man nattukaay bi yomb na, suñ la ko doon jaay tey moo ko moroomam doo ko jënd. Boo yore xaalis di jënd, buñ la koy jaay doo ko jënd. Ndax lan? Menn xel la yor, wala far ñaari gët yëpp dana tat katuus, wala mu ràgg ràgg ba nga xam ne mën ngaa xàmmee yax yi bu benn bu ne fam tàmbale ak fam yem, wala muy soox soox bu metti, wala boog benn béjjén ba damm, wala geen ba dog, wala nopp ya xar. Yooyu ku ne xam na ne foo fekk ay tànneefi xar mu mel ni ñoom, waaye benn bu nekk ci yenn ci ayib yi xar moom ci nekk, benn jenn ayib ju ne xar moom ci nekk, ki yor xaalisam di jënd moom mën na ko bañ a tànnaale, waxuma la nag yépp daje ci menn xar. Loolu tam lu ci mat a bàyyi xel la. Day mucc ayib, du pat, du làggi, du yooy, waaye it deesu ko sol itam. Ñiy jaay itam war nañ cee bàyyi xel.
Jar am njaay, ku ko gis dafay ne bu baax la te baaxut, waaye daa am waxtu wuñ koy lewetal, mooy buñ julli jee ba dikk. Julli ji nag, saa bu jant bi fenkee ba naafila dagan rek, waxtoom la ba ba midi di jot. Kum xas ba raw nag, jeex na. Am na ñooñ dañuy biddanti dem fekk ñu julli ba noppi, ñu daal taxaw fa ñi doon julli taxaw, daal di koy julliwaat, ñàkk xam. Kon saa bu jant bu fukkeelu fan ci weeru tabaski fenke ba naafila dagan rek, waxtu julli tabaski jot na. Julli ci gi tabaski gi nag ci bis bi la bokk. Moom it ñii ñëw ci fan yi di ñëw danañ ci ñëw incha allah. Waaye ñu xam ne it defar gàtt bi yëmul rek ci bisu fukkeel bi. Wax naa léegi ne ñiy aji Makka, buñ defee li ñuy def ci bis fukkeel bi ba noppi, dañuy delluwaat Muna, def fa 2 fan wala 3 fan. Moom la Alquran di wax naan: wadkurullaha fi ayamin maadudat, faman taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Mooy démb la woon tabaski, mi ngi ko fekk Muna, lam fa doon, lam fay liggéeyee mooy xëy dem sànni jamra, dellusiwaat toog, wala muy doxi soxlaam bu fa xamee aw nit. Barki démb la woon, muy ñaareelu, muy fukkeelu fan ak ñaar, moo gën a neex xam, moom it sànni ci jamra. Foofa nag Alxuraan nee na ku sànni fukkeelu fan beeg ñaar, su ko neexee mën naa ñibbi Makka ca dalam, batale jamraab subaam. Waaye kum soobit mën na faa toog ba ñetteel ba nag moo gën. Bu ñëpp defee ne, bu ñëpp demee ci ñaareelu fan yi, kan moo lay sànni waale jamra bu mujj bi? Moo tax bokk ci ñi ñuy yóbbante jamra bu mujj bi am solo lool. Loo xam ne junniy kilomètre la nit dox door a agsi, ñu ne ko benn bis ci des, war naa neex, war naa yomba muñ. Moo tax ñetteelu bis boobu, ku wut fii am tabaski te amu ko, bum ne weesu na, mën naa wéy di ko wut ca nam ko war a wute nag, wutin wu dagan. Démb la woon, bu rayee ñu ngi ko soog a am tey, baax na. Bu dee yor-yor lañ koy rey it, su ko amee ci tusbaar mën na ko daal di rey, su ko amee takkusaan mën na ko rey, su ko amee guddi sax tere wuñ ko nee nañ. Waaye bëccëg bi daal moo ci gën, jant bi daal bàyyi ba suba. Démb la woon, teewuta amum tabaski. Barki démb la woon, teewuta amum tabaski. Barkaati démb teewuta amum tabaski. Wutum tabaski nag, nit ñi dañ ciy daj lu nekk, di ci teg ci dereb nit lu nekk. Waaye at mu jot ñu fàttali ko, Yàlla nañ ko yàgg fàttali. Sëñ Abdou Lahad Mbakke radiyallahu anhu daf cee defoon fatwa boo xam ne bii fub jullit jëm war na koo yóbbaale, di ko wut, waaye ànd ceeg sago. Ndax daa nekk ba ñu ne suba la tabaski gi ci guddi gi ginnaaw gee, mu ne ku amutum tabaski ñëwal fekk ma fii ci kees gu jëkk. Boo duggee ci kër gi rek, kees gu jëkk gi nga jëkk jot, foofu la soonu. Ne ku amutum tabaski ne dem toog ne. Yaakaar naa li ëpp ci nit ñi foofu la ñuy toogee ci, ndax ragal Yàlla goo xam ne day am nangu ne am na, am na de ñu ko Yàlla dimbalee, waaye néew ko day gën di néew. Ñu baree baree bari dem toog na le. Ñu baree bari nag, soo ko déggee ci wax wolof, ña toogee ne ñoo ëpp. Mu ñëw taxaw tiim leen ne yéen ñi ñëpp amu leen ay xarit tabaski? Ñu ne déedéet. Yaakaaru leen ko fenn ci foo xam ne boo ko fa lewee mën koo fay? Déedéet. Dencu leen lenn it loo xam ne ku la mottali nga mën ko? Mu ne déedéet. Amu it koo xam ne boo fa demee, boo ko yaakaaree, mën nga ko caa am te doo ko ci sonal, du la ci jëppi? Ñu ne déedéet. Kenn nanguwut a man dara. Lii jaamukat Yàlla yi wax Yàlla rek, laa hawla wala quwwata, mënuñu dara, amuñu mel ni pexe. Mu ne leen baax na, wàcc na leen, mën ngeen a yawe ko, muy lu yomb. Am na ci loolu nag bokkut ak diine, aada la, ndax ñi ngi koy laaj ci laajin wu metti, di ko dajale ba mu bari, ñi di ko yóbbu. Loolu fi lañ ko fekk. Waaye Sëriñ Saalihu Mbakke it defoon na ci ab fatwa bu am maanaa, ndax nee na di dajale xarit tabaski di ko yët sëriñ bi Dañ ko cee boole, waaye sëñ waaye bokku ci, bokkut ci li sëñ bi rëdd na ci la bokk. Buñ ko jàppee addiye wala nu ñu ko mën a tuddee, moom ñoo ko koy tuddee, waaye sëriñ bi musta wër naan nañ ma indil xari tabaski. Moom dem na ba ne liñ fiy indi li muy bari bari ci lim, ñi ko fi laaj si ñoo ko ëpp, te du mën a jox ñi bàyyi ñee. Kenn ku nekk na seet ñam gën a jege ci ay dëkkandoo yu ko soxla, mu bàyyi bañ ne suba la wala ginnaaw suba la, mu yoot ndànk guddi jox ko kenn ne ko dama yëtal ma ko diw, te bu mu xam sama wutur. Loolu it aw yoon la, waaye ñi koy joxe ñi ngi bëgg a sonn, ndax dañ naan la bu fekkee yow ci sa bopp menn nga ci am moo xam ne da nga ko war a tabaskee sax, déedéet, ñëw liit ko sëriñ bi. Loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko. Moo taxoon sax màggal gi mu soppi tur wañ ko tudde woon ne ak màggal la waaye du tabaski, ndax ba mu ko diglee mag ñi dañoo waxoon ne tabaski waat la tudd, tabaski waat. Tàmbali di def ay wax yoo xam ne sëñ bi wax loo wuloon kenn, wax loo wuloon ko naan li leen Seydina Ibrahima defal, li leen sëñ bi defal mu ëpp leen Seydina Ibrahima defal, wala yaazu billah, ñàkk xam loolu waxi Sëñ Tuubaa. Ba tax na ku am menn xar, booba mag ñi dañuy yeew ay xar di ca sari yoo xam ne ay tabaski lañ ko tudde, ay arfaan sax lañ koy wax. Am soxna yoo xam ne dañuy yeewal seen boroom kër am arfaan, te ñoom xamuñu ne tabaski góor ak jigéen ji ko man la, waaye dañ koy bañ a, dañuy defee ne wàcc na leen te ñu am ko, waaye dañ koy yeewal seen boroom kër. Yow arfaan ma ñu daan yeewal seeni boroom kër nag, boroom kër yi dañoo mujj di wax ne ku amul lu dul mel na bàyyi ba bis bu sëriñ bi mu ray ko ca, ndax li leen sëriñ bi defal moo gën li leen Ibrahima defal alayhi salaam. Loolu njuumte la. Ba ko sëriñ bi déggee te du wanaasu lenn lu dul lam war a wanaasu ci jëllale, ci dégg wala dindi ci ay wax wala loxo, daf ne déedéet, dee leen tabaski, buñ ca àggee ku ko mën laa wax, nañ ko tudde sax ak màggal, waaye buñ ko wooyee teg tabaski far. Loolu la Sëriñ Abdou Lahad feddliwaat ci woye falal ko nit ñi, bañ leen cee teg benn coono. Am na si ñoo xam ne bu jubee duñ jël numéro yi seeni sëriñ wala bëkk néegub sëñ bu mag bi wër xar yi di laajte, dañuy fay seen portable fu ñu toll, saa bu ñu bëggee woote woote fayaat ko, ndax buñ ko leen naan am xar, ndax xar ma ñuy rey seen kër da leen doy sëkk ab liggéey. Loolu mat na bàyyi xel bu baax. Ba tax na lu ak kër rëy rëy, lislaam yombal na lu bari. Lu ak kër rëy rëy bu ñu fa reyee mel na xar mu doy, waaye am na ci loo xam nag bëgg yàpp rekk la. Kenn ku ci nekk rey am xar, génn kër lu mat 10 xar, te koñ bi am na ci ñoo xam ne rëyuñu dara, ñu di leen yónnee ay tànk ki yëf, loolu du farata du sunna. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne itam dañuy wër di fees, ñu di leen fay ci yàpp bi. Déedéet, loolu diine santaane wu ko. Su la dee feesal da nga koy waxaaleeg moom ci xaalis, wala mu bañ a laaj dara, buñ noppee sarax ko ca, bu fekkee la fa des na leen doy, duñ ci jaay dara, waaye des na ca lekk, saraxe ca, denc itam nag, denc ca, ndax yàq baaxut. Kon yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, teñ xam ne suñu boroom yombal na ko. Am nag julli, am na ñoo xam duñ julli ji mukk. Fa salli li rabbika wanhar ñooy ànd. Bañ a julli ji nag teewut a am tabaski bu fekkee rendi na këram, waaye nag loolu it bu ko ñëpp defee kenn du dem ci jullikaay bi, ne fa ñëpp daje. Daanañ jàngale ci téere yi sax naan kuy dem na jaar ci yoon wi, suy dikk mu jaar weneen yoon, ndax booba ñu dul ay jullit dañoo nekk ci dëkk bi wala ci tund wi, bëgg kuy nettali naan mbooloo mi ma romb tey kenn xamul nu mu toll, ka dëkk beneen ko ñu ne moo ne moom it da ñama romb kenn xamul nu mu toll, te fekk menn mbooloo mi dañoo jaar ne ba ñuy ñëw, jaar fee ba ñuy wàññiku. Kon bisa ngi noonu boo xam ne njàngatum kese la. Seydina Ibrahima alayhi salaam la Yàlla doon nattu, duñu wax la Yàlla doon seet ba xam gëmum fu mu toll, Yàlla moo ko gën a xam léppam.
Waaye da doon jàngal nit ñi pas-pas, lu ko jar ak lu ko jarut. Pas-pas jaraloon na ko rey doomam, te juboo woon na ca ak soxnaam, juboo ca ak doomam, muy ñetti pas-pas yu daje yoo xam ne ba leen Yàlla di fay, pay ga moo tasaaroo ba agsi ci ñun ci seen pas-pas boobee. Tasaaroo ga mooy kenn ku nekk jël am xaaf wala bëy di ko rey, te bëy woowu fi ne doomi jàmbur la, xar mi di doomi jàmbur, am ay bokk ni ñu ko amee ñun. Waaye nag kenn ci ñun doomu aadama nit moom la Yàlla nattu woon pas-pasam, pas-pas ba dëgër, mu fayee ko am xar ba ñu ñëpp ñu tas ca barke boobee, alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi salaatu wassalaam. Kon du xar mu rëy mi kese kese, te fekk at ya nattu wuñ ko ba xam, weer ya nattu wuñ ko ba mat am tabaski, waaye yëkkati ko di ko joxe koo xam ne it am na ko it wala mu ëppale la ko it, dëppawut ak li Yàlla jàngale woon ci tabaski. Dafa ne yonent bi: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Boo xoolee mbindum sëriñ bi, da nga ci fekk benn téere bu mu tàmbalee billahi allazi la ilaha illa hu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Kon kenn koo xam ne xam nga ko wala nga di ko tuddoo, war nga fooy teg sa tànk nga xool ba xam na mu ko tege woon tànkam ak ba mu ko teggee fu mu ko tegaat. Waaye fital ak di ci di wut aw tur, aw tur moom ku ko wut ci tabaski it xarum million la joxe wala yenti xari 500 000 la joxe, muy 2 million. Te ñi nga dëkkal waxaalewuma leen, waaye sa biir bokk rek xam nga ci ñu la jege ñoo xam ne bañ ñëwee wokk ak ndong ne ah ren day yaakaar naa ne danaa jéeg, nga yëkkati 200 jox ko ne ko xanaa nga jàpp ci lii 200 ci xar mu jar 20 000 lu mu ca man. Kon Yàlla amul soxla ci lu rëy, ma fàttaliwaat ko, waaye lim soxla, lim am soxla mooy lim digle, te lim digle lu nekk nit mën na ko. Yàlla julloowut nag ak xar yi ak bàyyima yi, ndax ñoom daa mel ne taxaw rek la leen binde, mënuñoo toog, mënuñoo gàpparu, mënuñoo taaya, mënuñoo taxaw yoon. Waaye ñun ñi kum neex mën ngaa taxaw ni xar di taxawee yor ñeenti tànk, waaye bu la neexee jóg jonn dox ak ñaari tànk rek moo la jubu. Ñoom itam noonu la leen liggéeyee. Bi ñu liggéeyee noonu nag ñu jubu lu nekk, mën a sëgg, mën a siggi, mën a taxaw, mën a tëdd, mën a jaaxaan. Dañ ko war a jëfandikoo ci ndigalam ni ko bàyyi may di jëfandikoo ci li leen Yàlla, li tax Yàlla indi leen fi. Mooy bi ñu fi waxtaan ci planning familial di wax ba naan jur gi rek ñoo nekk ci la leen Yàlla digaloon, te njariñ li ñun doomu aadama yi gis nañ ko. Xar yi ak nag yeeg ñëpp bu ñu doon def planning familial nëgë ni si xar day manqué fu nekk ci àdduna bi. Bu fekkee xar bu juree bala jor mar yenti at, nit dina bëggum tabaski du ko am. Su fekkoon te nag bu juree balaa am, balaa juraat am 5 at, bu sëriñ bi joxee ndigaloo nañ bari na ci màggal gi it, fi ñu jëlee nag dana jaaxal. Gëléem noonu, ganaar yi noonu. Ganaar yaa ngi nii bi ci loxo duggee moom bàyyeetuñ ko Yàlla it, gis nañ li muy nee nañ ñëpp xam nañ ne doonatul ganaar gam doonoon. Ganaar goo xam ne day for rek di lekk rek guddeeg bëccëg te doo dégg mu wax dara, loolu du ganaar. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te tegal ñu suñu tànk ci ni ko suñu borom digle. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.